Ñu jeexale ko ak Ousmane Sonko. Dafa am wax ju mu waxoon, ma gis gaa ñi di ko campagne. Gaa ñi dañoo dem fay seen artiste opposition bi. Après nag ci la ñuy jàngat xam ni wallahi Sénégal amul opposition, wallahi amagul opposition. Ñu déglu ñoom li ñu commencé seen titre way wi, muy waxi Ousmane Sonko ju mu waxoon. Après ñu dellusiwaat.
Leen di wax ni opposition bu jëlee Assemblée nationale, réew mi day bloqué ak nangam nang. Waxuñu dëgg.
Ah.
Barki Dembo Ndiaye, France, opposition bi jël na Assemblée nationale.
Sonko yaa ko wax de.
États-Unis, à chaque élection de mi-mandat, boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat, te blocage du am, parce que ñun ay responsable lañu, waaye dinañu saytu li ñu yoree réew mi.
Lii mooy li ñu ubbee titre son campagne bi, muy waxi Ousmane Sonko. Léegi ñu xool artiste bi moom, bi ñu ko indilee waxi Ousmane Sonko bi, li mu créé mooy wax teg waxi Ousmane Sonko ji. Ñu déglu artiste bi moom après li mu bind wax ko.
Loolu leer na de. Yaa ñu waxoon nguur kenn du ko jox majorité, sàmm sa kàddu.
Waa njëkk artiste bi dañ koo fenloo. Artiste bi, maanaam politiciens yi dañoo dugg ci gaalu wax lu dul dëgg, ni ko yow tamit kaay ngay wax lu dul dëgg, te muy artiste war a am carrière musicale. Te jàpp ma ni wayal ay opposition wala pouvoir moo ko fi bàyyi. Dama jàpp ni dafa fas yéene am carrière comme Youssou Ndour, comme Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, comme Baaba Maal, comme maanaam dafa war a am carrière. Léegi nan nga naan bëreet nekk xale bëgg a def carrière, maanaam di fen, loolu ay problème la. Njëkk yow bi ñu la joxee son Ousmane Sonko bi takk nga déglu li nga dégg ci son Ousmane Sonko bi, yow bindoo loolu. Ousmane Sonko daf ni opposition war naa mën a jël Assemblée nationale, war naa mën a jël Assemblée nationale te réew mi du bloqué. Maanaam ci kaw nag ñu teg ko ci dëgg, su état jàddee ñu ni ko jàdd nga, fii nga war a jaar. Ba pare nag lépp lu mu indi comme loi bu ñu war a voté, comme loi bu ñu war a voté, ñu voté ko. Bu dee loo xam ne nag du lu gën ci réew mi, ñu sànni ca mbalit ma. Moo tax mu ni waaye nag dañ koy teg ci dëgg. Mu jox la ay misaal ci réew yi bitim réew ya. Yow waykat bi nga ñëw bàyyi fa loolu lépp, daan ni Ousmane Sonko, yow yaa waxoon ni état kenn du ko jox majorité.
Yaa ñu waxoon nguur kenn du ko jox majorité.
Maanaam yéen da ngeen fenal sax Ousmane Sonko. Ki bind lii daa fenal Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko néewul ni état kenn du ko jox majorité, dañu opposition war naa jël majorité, waaw, war naa jël majorité, te bu mu bloqué nag, bu mu bloqué institution réew mi. Réew yi nga xam ne jox nañu ko ay misaal ca bitim réew, réew yooyu, réew bu ci nekk gisu leen li Afrique di doxee ñuy defaree. Maanaam dégg leen Ousmane Sonko réew yi mu leen wax, est-ce que gis ngeen Amérique lii am fii Sénégal mu am fa? Sénégal président day jang-jangee ab loi am indi assemblée, député ni ko voté wuñ. Lu tax voté wu leen? Parce que sa premier ministre neexuñu. Président day indi benn budget ni voté leen ma, ñu ni ko voté wuñu. Lu tax voté wu leen ko? Sa ministre neexuñu. Waaye léegi assemblée bii war nañ ko jox ab opposition. Déglul opposition, déglul opposant bi.
Ñun ñu am suñu majorité, ngeen nekk ñun duñu toog primature, du noonu? Waaw, d'accord. Budget bu ngeen indi ñu rejeté ko. Ngeen wax ñu fan ngeen di gouverner. Avion du naaw, oto du daw, salaire duñ ko fay. Vous n'avez pas de majorité, vous ne pouvez pas exercer le pouvoir.
Waaw, yow miy way, yow miy jox kaset ngay way, yow opposant bu mel nii nga am, opposant boo xam ne nee na la bu ñëwee sa budget réew dama koy bloqué, say avion du ñu naaw, say salaire doo ko fay, loo indi Assemblée nationale ñun la voté wuñu. Ousmane Sonko du opposition boobu lay wax. Mais bu dee opposition bu normal moo am ci réew mi, Ousmane Sonko ay kàddoom dafay valable. Muy opposition boo xam ne réew mi la ñu bëgg. Waxuma nag opposition boo xam ne dafa am ku ñu bañ, dafa am ku ñu haine, dafa am koo xam ne dañ laa bëggul ci seen xol. Waxuma opposition boobu, mais opposition boo xam ne réew mi la ñu bëgg comme ni ñu bëggee seen gaño yi. Yow bu dee lu pour réew mi la, doo xool pour réew mi, mais da ngay xool yow da ngaa bañ waa ji, bëggoo mu réussir, bëggoo mu am ndam, bëggoo, bëggoo, bëggoo nga bloqué.
Xoolal bi président Diomaye toogee ba tey, wax ma ban loi wala lan la bëgg assemblée ñu defal ko fa. Dafa mujjoon bi mu bëggee supprimer ñaari institution fi, ñaari kuréel fii, muy CTC la ak beneen bi, dañoo bañ. Mu dem jëfandikoo li ko yoon may, doog a tas Assemblée nationale. Mais musicien bi dafa sosal Sonko. Lii nga wax, Sonko waxu ko. Déedéet, Sonko waxu ko de. Yow bi ñu la joxee son bi tag rek, yow bi ngay bind waroon ngaa xool li ngay bind. Kii dafa wax ni opposition war naa mën a jël, war nañ koo mën a jox majorité, war nañ ko koo mën a jox. Man d'accord naa ci de, mais ban opposition? Bu dee opposition bu bëgg Sénégal la, jox leen ko ko. Bu dee opposition bu bañ Sénégal, comme son bi ñu dégg, comme élément bi ñu dégg léegi, bu leen ko ko jox, parce que ñooñu dañuy bloquer réew mi, te réew mi xajul ci ay blocage. Kon boo nekkee musicien, ñu bind, ñu jox la dara ngay way, da nga am carrière, il faut nga xalaat sa carrière. Parce que gars yi ma gis bëgguñu réew mi, bëgg goo xam ne wóor nañoo jox Assemblée nationale bi. Wallahi, ku leen jox Assemblée nationale bi, réew mi tagga témbe, réew mi tagga témbe. Te nag ma xamal leen, yéen ñiy jox, xam nga kii nee na bu ngeen ñu joxee lii, lii la ñuy def. Moom honnête na, wax na ko. Mais gis nga ñoom ñii neen bloqué, jox leen ñu ko, bu réew mi bloqué, seen yoon nekku ci. Am nañ ay milliards, am nañ ay millions, toog nañ ci dara, làq nañ dara, denc nañ dara. Ñun nag ay pauvre lañ, yoruñu tus, yoruñu dara. Suñu xemmemteef ak suñu bëgg-bëgg mooy bu ñu xëyee dem liggéey, bu ñu wutee am mos yóbbu dem dépasse, bu suñu doom feebaree ñu faj, suñu amee yitte faj ko, suñu amee lu ñu créé dara, Sénégal yi liggéey ci. Loolu la ñu tal, mais taluñu am réew mu bloqué. Te ñii la koy wax ñépp nag, seen bopp leen ñor, am na ci luñ toog. Ma wax la ko tey. Waaw, ñi ma gis na ñu koy estati ñëpp, ngal la am leen programme bu ngeen jox Sénégalais yi. Mais réew moo xam ni pour ñu campagne sax dañuy jël son wu seen opposant di ko campagne, maanaam diaboliser ko pour mën cee campagne. Mais c'est honte. Yow, son bu sa opposant wax boo xam ni bi mu koy wax, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci seen biir, ñu ngi toogoon ci wetam. Kàddoom yooyu moo waxoon di kàddu yu dëggu ci opposition bu bëgg a liggéey, war nañ koo mën a jël, coow coow du jib. Am réew sax war naa mën a nekk opposition bi jël Assemblée nationale, ki nekk président Assemblée nationale nekk ci seen biir, réew mi dox. Mais su boobaa day fekk mu nekk réew moo xam ne opposant ba dañoo baax. Bitim réew gi ñu Ousmane Sonko di jox misaal, ñooñu seeni opposant réew maa leen tax a jóg. Ku fa sàcc dañ lay tëj, ku fa sàcc dañ lay teg ci yoon. Bokkul ak suñu réew yi nga xam ne nag yow buñ la falee, sa ndey day riis, sa baay riis, sa rakk riis, sa jabar riis, say goro riis, say xarit riis, say sëfër riis. Fii ngay gis Sénégal, ñu ni diw géew la président de la République la, ñu ni sàcc nañ këram 500 millions, 500 millions, xaaju milliard. Waaye lii mooy opposition. Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Mbokk yi, lii la ñu indi woon, ñu jox leen ab dikk ba dimanche ak jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.